Ñi yëngu ci wàllum càmm gi, fekk ñoom ay màngaankat lañu fare ci arrondissement bu Bala, nekk ci biir département bu Goudiry. Ñooñu nag am na ci ñoo xam ne dañuy dund ci ay jafe-jafe yoo xam ni ngir nag ñu toppatoo mesure barrière yi nga xam ne war nañu xeex mbas mi dafay jafe ci ñoom. Ci noonu nag Kongad daal di dikk ànd ceeg waa Dirfel, muy kuréel bi nga xam moo lëkkale jigéen ñi yëngu ci wàllum càmm gi, indil ndimbal, wan leen pexe yi nga xam ne buñ ci jaaree dinañu musul seen bopp ci lu jëm ci wàllum mbas mi.
Dañuy ñëw peggoo ci suñu yenn dëkk yu mel ni ay Kulor, mel ni ay Bala ak ñoom seen wala Koumpentoum, di fa dëkk ak suñu ay mbokk yi nekk ci forage yi ak ñoom di am ay jafe-jafe. Mbas mi nag bi mu ñëwee, am na suñu bëri ñoo xam xamuñu sax li xew ci mbas mi. Xëy na dañ déglu tuuti ci rajo bi rek, waaye donc ba ñu ñëw gis yéen seen bopp journaliste yi, da ngeen tiit sax bi ngeen gisee ni gars yi tàncaloo ak masque yi, mën nga leen wàññi, bëriwul woon. Wane masque bi lan mooy njëriñam, wane niñ koy solee, wane gel bi niñ koy raxasoo, wane moytandiku ndaay bi liñ koy war a def. Loolu gis ngeen ne après bu ngeen xoolaatee prise de vue, da ngeen gis ne ñi fi toogoon ñëpp am nañu masque. Ñun masque yi ñu amoon sax doyul, waaye préfet si boppam moo dem jëli ji ay masque dolli ko ci li ñu joxe.
Kii di njiitalal kuréel bi lëkkale jigéen yi yëngu ci wàllum càmm gi di Dirfel, di Adja Dieynaba Sidibé, nee na nag pexe moom ñu ngi ci dinañu dolli di koy wut ngir nag gën a mën a toppatoo wér-gi-yaram ñi nga xam ne ñoom ñooy màngaankat yi.
Président de la République, ndax def na jéego yu rafet, ku joxe 3 milliards ni jàppandi leen pour ngeen xeex feebar bi ci biir gox goxaat yi, kooku xalaat na ne suba bu amee ay milliards dina ko dolli sàmm.
Kii di sous-préfet bu Bala ak itam ki nga xam ni moom mooy meeru dëkk bi di Bala, ñoom nag ñu daal di rafetlu taxawaayu Kongad ak Dirfel di pexe yi nga xam ne ñu ngi koy def ngir xeex mbas mi. Waaye itam ba tey ñoom nee nañu ibbi nañu seeni bunt, fas yéene tàllal seen loxo liggéey ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum càmm gi.